Ak mbon dëkkul fenn, waaye kër gu nekk mën na faa jaar. Nit mun nay mbuuboo diine di def lu bon, moo xam diine lislaam wala diine chrétien. Kon nit mën na bokk ci tarixa tamit di def lu bon, comme événement yi nga xam ne jaar na fi. Ndax ñi ñu jàpp ñépp ay nitu diine lañ, ñi ñu jàpp ñépp bokk nañ ku ci nekk ci benn tarixa. Kon mbir mi buñ ko jël dugal ko ci tarixa bi ba ci ñaawalaate, wala dugal ko ci benn tarixa bi ba ci wax lu bon. Ndax ngóor jigéen kat mun na bokk muy mbuuboo tarixa murit, mun na ñëw di mbuuboo tarixay tiijaan wala tarixay laayeen. Loolu moom lu bon la rek, dëkkul fenn, waaye nag kër gu nekk mën na fa nuyoo, comme ni ma ko waxee. Moo tax lii nga xam ne am na tey, dañ si war a gërëm gouvernement bi nga xam ne ñoo fi nekk tey, régime actuel bi, le président Ousmane Sonko, courage bi mu am ba durcir li nga xam ne mooy loi yi, dañ leen a war a encourager, jàppale leen. Waruñoo nangu kenn di def pression si ñoom wala kenn di ñaan ay intervention si li nga xam ne xew na. Ndax lii dafay won ne société bi société bu bon lañ nekkoon, société bu yàqu lañ nekkoon. Ndaxte tey ñi nga xam ne ñoo nekkoon si média yi, nekkoon ay référence, ñoo ñëpp ndekete ñu ngi si lu bon, ay ngóor jigéen lañ. Te ñoom rek ñoo fi yoroon seen làmmiñ di wax. Ndax ku mel ne Pape Cheikh Diallo, ni mu daan génnee di reetaan, ni mu daan génnee di wone joie de vivre, ñëpp amoon yaakaar si moom, ñëpp doon ko roy, bëggoon a niru Pape Cheikh Diallo, defoon ko référence. Ndekete mu ngi woon si mbon gi, amoon na sida ba mu amee 20 at. Ndekete kenn mësu koo xam. Muy taxaw di wax, di junj nit ñi, nit ñi ndekete bàyyiwuñu xel si li nga xam ne Pape Cheikh Diallo mu ngi ko doon wax. Mu taxaw fu nekk ne dañ maa nappaaje, suy toog du mun a toog sax, ndax boo moytuwul dafa kuusu, muy tëdd si canapé yi di def li nga xam ne mooy émission Quartier général. Ndekete gàcce général la doon def. Moo tax nag nitu diine yi wala xoolaat seen bopp. Ñi nga xam ne tey dañuy mbuuboo diine wala ñuy woote diine, war nañu xoolaat seen bopp, xoolaat ñi leen rax, xoolaat ñiy dugg seen biir. Moo tax organisation bu dëgër la ci nguur gi war a def, ba képp koo xam ne tey dafay taxaw ci télé bi di waaraate wala ngay sermoner wala ngay motiver ay jeunesse, ay jeunes, ñu xool yow yaay kan, xool sa démb, xool ci looy dugg, def enquête générale ci yow. Waaye ku nekk warutul taxaw ci télé yi di wax. Ndaxte xoolal tamit mbiru Kader Dia yi nga xam ne mu ngi doon wax ci ngóor jigéen, di wax Sierra Leone légaliser nañ ko, Ghana légaliser nañ ko, Nigéria légaliser nañ ko. Ndekete booba loolu lépp moom mu ngi fàq fu Sénégal accepté li nga xam ne mooy wàllu ngóor jigéen. Te ñoom ñëpp ñu ci bari li enquête yi wax dañoo sida ndekete. Moo tax nag ñuy wax kër diine yi, këru tarixa yi, ñu xoolaat toogaay yi, ñu xoolaat ñi nga xam ne ñoom la ñuy yónni ci télé yi wala rajo yi ñuy wax ak nit ñi. Ndaxte kat ndaw ñi suñu yàqoo ci kër yu bari, kër yooyu lañ jóge. Ndax tarbiya bi amatul, yar gi ci kër gi, ci kër yi amatul, ndaxte lépp télé yi ak réseaux sociaux yi daf koo jël. Moo tax état Sénégal tamit war na gën a defaat yeneen intervention ci li nga xam ne mooy réseaux sociaux yi, war a defaat ay intervention tamit ci ni nga xamee ne moom la ñuy taxawalee yenn kër yi, moo xam ay internat la wala ay daara la wala ay école la, ñu xool li ñu fay jàngale. Ndaxte ñu ci bari yàqu nañ te foofu lañ yàqoo. Mbedd mi moom kenn waxaalewu ko, ndax mbedd mi pagaay la moom. Taalibe yi fu nekk la ñuy génn, sans abri yi fu nekk la ñuy génne, SDF yi la même chose. Moo tax ñu war a jàppale li nga xam ne nag mooy état Sénégal, war a bañ a nangu benn pression ñu koy def ci enquête yi nga xam ne tey déroulé nañ leen ko jëmale ko ci wàllu homosexualité. Waruñoo nangu intervention, waruñoo nangu ñuy def pression ci ñi nga xam ne tey ñoo yor dossier yi. Ndax lii dañ ko war a topp jusqu'au bout, raxas national la war a doon. Dañu war a raxas secteur yépp, rawatina secteuru média bi nga xam ne ñoo fi nekk yore kàddu nit ñi, tey sensibiliser ci nit ñi. Ndaxte kat Pape Cheikh Diallo, ñu mel ne moom, gëm naa ne am na ñu ci des, ndaxte genre lobby la. Ndaxte média bi moom, ni nga xamee ne ñoom lañ accaparé mbiru homosexualité gën a bon ci réew mi, war nañu xoolaat foofu, segg ko, segg boo xam ne segg bu set lay doon, ba képp koo xam ne yaa ngi duggati ci wàllu média, di nga doon nit koo xam ne nit ku set ngay doon, nit ku set. Ndaxte ñii kat yàq suñuy doom, yàq suñuy frère, yàq suñu njaboot ci lañ nekkoon.
Moo tax ñuy ñaan Yàlla lii mu yemale ko fi, waaye yem bi nag nay doon ñu topp képp koo xam ne tey def nga si lu bon, am nga sida di ko wàllaate, bul génnati. Képp koo xam ne yaa ngi leen doon jàppale tamit, ñu teg la lu diis gann si sa kaw ba ëllëg képp koo xam ne lu bon ngay véhiculer, da nga xool noo koy defarate, waaye dootul doon biir Sénégal. Loolu la ñuy ñaan état yi, ñu koy ñaan tamit suñu kilifa diine yi, ñu gën a waxtaan ak njaboot gi, gën a jàngalewaat suñu diine, moo xam diine yi lislaam la, moo xam diine yi chrétien la, rawatina nag kër tarixa yi. Ndaxte lii nga xam ne dal na suñu mbokk mii nga xam ne tey mbokk lañ ko mën a wax, muy Aas mi, kenn foogee ko woon si moom. Ndekete boobu moom mu ngay juutalaate, boobu mu ngay muqi tamit. Mu doon loo xam ne lu ñaaw la. Moo tax nañu ñaan Yàlla, niñ koy waxee saa su nekk, Yàlla suturaal njaboot gi, suturaal ñu ba nga xam ne lu bon moom kenn dootu ko mën a def, wala soo demee ba koy def, Yàlla bokk si ñi nga xam ne dina la aar ba sa xel génnaat si. Ndaxte lii dafay firndeel ne si lépp looy dugg na nga sóoraale suba, moo xam si secte booy dugg, moo xam si kuréel gooy dugg, na nga ko xam, ndaxte mbon gi yaatu na lool. Bi wàllu média nag daf see raw, ndax gis nañ ñi nga xam ne tamit ñooy côté influenceurs yi, ku mel ne ay ñoom Mame Ndiaye Savon, ku mel ne ñoom Nogoy Kara, ñoo ñëpp kañ lañ fi juddu, kañ lañ fi jaay ba bëgg fee am lu ne gàññ? Ndax leen tamit wàllu am-am bi daf see bokk, bëgg am-am bu gaaw, ndax ñoom dàq ñu fee liggéey kenn, dàq ñu fee investir kenn, waaye kan lañ dugg ba bëgg fee am ay milliards, am fi ay kër yoo xam ne kër yu kenn xamul la. Moo tax da nga siy gis ay nit ñu naan la kii diw dof na, diw def na lii, fekk loolu lépp li ko waral mooy si lu ñu dugg la. Ñenn ñi sacrifier nañ seen am, ñenn ñi dañuy jaay drogue. Mooy si influenceurs yi tey ñuy wax. Ndax gis nga Mame Ndiaye Savon, ñu ngi naan dafa am rab, amul rab, waaye loolu lépp liñ si mën a wax mooy que ne ku si nekk war nga see xool, xam ne ñoom duñu référence. Loolu dong la. Dafay mel ne théâtre idole bi nga xam ne amoon na fi, waa ji fan journaliste bi ba tax mu dugg si liggéeyu journalisme, fekk ne ka muy fan kookoo gën a bon ñëpp, dafay jël corruption, dafay jël drogue, dafay sosal ay nit pour wax. Moo tax àdduna bi jarul fan kenn. Koy fan na doon sa bopp, nga fan sa bopp, xam sa bopp, fan ki nga xam ne tamit yonent Yàlla Muhammad la topp. Fan si àdduna bi, Serigne Touba kese daf see doy fan, Baye Niass dafa doy fan, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wala Cheikh Tidiane, wala Cheikh Ibrahima Fall, wala maam Alaaji Malick, wala maam Bunkunta Ndiassane, ñoom ñi nga xam ne si diine lañ nekk, ñooñu doy nañ référence pour ñun ñi nga xam ne ñooy jullit, ñooñu lañ wala roy. Waaye keneen ku dul ñooñu, jàpp naa ne ñun Sénégal waruñu laa roy si dara. Moo tax nag mbokk yi, moo tax askan bi, moo tax jeunesse bi, xoolaat leen seen toogaay, xoolaat leen fi ngeen ni teg seen bët. Am am kat dëgg la, ku nekk bu sañoon tey am ay millions, waaye na doon millions yoo xam ne ëllëg boo koy jox sa yaay di nga si am fierté pour jox ko ko. Dana doon millions yoo xam ne ëllëg soo koy jox sa yaay pour mu dem si Màkka doo tëdd di jooy. Na doon millions yoo xam ne tamit dana doon millions yoo xam ne di nga ko mën a dugal si sa diine, di nga ko mën a duna dugal si sa tarixa, mu dem gàmmu wala mu dem màggal. Loolu laa leen di conseiller. Waaye nag topp fi rek nit ñi naa xëy suba am, ah am de baax na, waaye liggéey moo koy maye. Ay milliards milliards yoo xam ne da nga koy lekk ak xel mu dal, liggéey bu lew moo koy maye, te liggéey bu lew am na fi. Yal nañu si Yàlla boole. Kon seen xibaar TV la, bu leen fàttee abonné. Balaay boobu nag dañuy dem déglu ji li nga xam ne Kader Dia mu ngi ko doon wax si émission Les Grandes Gueules. Ndekete boobu moom mu ngi wax ak boppam. Dañ leen di tàgguwaale foofu, di leen wax ne seen xibaar TV la, bu leen fàttee abonné te ngeen di bës cloche de notification bi.
Accepter la situation moo gën a sedd combattre ko, parce que à un moment chacun se disait peut-être que, peut-être que finalement jàll na. Cap-Vert jàll na fa, Côte d'Ivoire jàll na fa, Ghana jàll na fa, Afrique du Sud jàll na fa, et pas mal d'autres pays yu nu wër yoo xam ne c'est ni jàll na fa. Actuellement c'est légalisé, c'est accepté, les gens vivent avec. Pourquoi mu def autant de bruit pour ça? Qu'est-ce qui se cache derrière? Si réellement pour rek protéger la population la, pour faire de sorte que quand même li nga xam ne moom la sunu corps médical bi, santé bi liggéey depuis plus de 30 ans pour combattre le virus du VIH sida.
Pour protéger li nga xam ne si ni moom moo di secret professionnel, protéger les victimes, protéger li nga xam ne si ni moom moo di nit yi, faire de sorte que ñi ko am ak ñi ko amul dinañ nekk en symbiose, mën a dund. Liggéey boobu yëpp, nit ñi naroon ko naax saayal ci loo xam ne si ni mooy loolu. Est-ce que wax naa ko, est-ce que avoir le sida est synonyme de crime? Kan moo xam lu koy indi? Kan moo xam fu ko jëlee? Kan moo xam fu mu jaar? Non, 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 xaar, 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 buñ duggum foofu, buñ duggum, non, boobu beneen étape la, boobu beneen étape la. Là, acte criminel la. On parle pour les Sénégalais pour le moment. Sensation bële boobu, ku ko neex dem ci, ku bëgg a fecc ci loolu feccal, mais.
Très bien.
Non, non, non.
May ko mu terminer, après ñu jox Alassane.
Mais dafa am nu ñuy gérer crise. Man, je me pose des interrogations: qu'est-ce qui se cache derrière? Ñëwuma ci détail bi ngeen ne. Dama ni dëkk yi ñu ko légaliser, la tax ñu légaliser ko, ils ont combattu ça pendant des années. Pourquoi ils ont fini par l'accepter? Et en cette situation aussi, am na Sénégal yu ko commencé accepter malgré ñoom, parce que à un moment ñëpp a paniqué, tout le monde a peur. Maintenant, on entend certains défendre certaines personnes, compatir ak ñoo xamante ne en temps normal dañoo condamné woon loolu. Vous ne vous posez pas la question pourquoi? Fi mu toll nii, légaliser ou pas légaliser, maintenant ñëpp dégg nañ, xam nañ, xam nañ ñi ñuy wax ni góor jigéen lañ, ñu ñuy niru, xam nañ ni ndekete personne physique bien portant mën na nekk n'importe quoi, mën na nekk n'importe qui par rapport ak imagination bi ñenn ñi amoon. Mais lii am na lu mu wane. Leneen li moom mooy li nga xam ne moo nekk ci biir dëggantaan, comment protéger les Sénégalais. Léegi nag, est-ce que ay indice ak ay nangam foog nañ wala fooguñu, loolu justice moo koy def.